Muy Sénégal dans la sous-région, gannaaw bi ñu xam ne Ousmane Sonko bañ ko jox li nga xamante ne moom mooy les fiches de collecte de parrainage ci biir parti, naam sax nag ne woon nañ plan B duñ ko am, mais gis nañ lu toll ci cinq ba ci six personnes ñoo xam ne envoyé nañ ay mandataires ngir récupérer ay fiches de parrainage. Loolu ban situation la ñu mën a jëmee?
Man daal, li nga xam ne moom mooy stratégie ak ay tactique parti politique, sama yoon new ci. Déedéet, dëgg Yàlla, mais toog di ko seetaan rek, damay toog di seetaan. Am naa ci xalaat, am naa ci kii, mais li nga xam ne moom moo gënoon a naka mu baax mooy ñu am candidat yu yem, ñoo xam ne ñi am nañ ay programme yu ñu boot. Programme gaa am na ñu bëri ñoo xam ne.
Ñan am ay candidats yu yem?
Man Sénégal comme yan, comme adduna bi nu muy mel. Xam nga tey boo demee ci pays anglophone yi, ñoom dañu organiser wu ba nga xam ne muy Gambie, muy Ghana, muy seen parti yi bariwul. Ñun ñooy am ay 300, 400 partis. Léegi amatuñu ay partis. C'est que fragmentation boobu feebar la sax ci démocratie, feebar la sax ci suñu gëm-gëmu institution yi. Donc il faut que ñu xoolaat suñu bopp ci loolu. C'est-à-dire que tey débat ci idéologie ak ni ngay doxale amatul fenn. Débat bi daal ci religion bi mu en réalité moom mën naa ne moo nekk suñu idéologie dominante. Xuloo yu metti yépp foofu lay am.
Dinañ ci ñëw sax ci religion boobu, mais gis nañ également, xam nañ ne Ousmane Sonko faroo ko, faroo ci Ousmane Sonko, faroo ci Pastef, faroo fenn, comme ni nga koy waxee. Mais gis nañ ne également ay jamono nga demoon seeti Ousmane Sonko, bokk ak moom un plat, posté ko ci sur les plateformes digitales. Boobu léegi nag yoon teg na ko loxo, mu nekkoon à la prison de Sébikotane, génn foofu ñëw hôpital principal bu Ndakaaru. Est-ce que depuis lors jóg na dem seeti ko, nemmee ko ba xam ci ban situation la nekk actuellement?
Waaw, demuma seeti ko, mais toujours damay gis ay ñi nga xam ne ñoo ko jege, waxtaan ak ñoom, laajte naka la def, seet naka la def. Toujours, tous les jours dama koy def.
Luñ la ci wax?
Man ñëpp laay waxal, ñëpp laay waxal, ñëpp laay seeti. Ñu bëri dañ may seet si fii. Donc.
Président de la République Macky Sall.
Non.
Parce que gars yi ñu bëri dañ leen di nag joxoñ baaraamu tuuma ne benn côté bi rek ngeen penché wu.
Xam nga, man dama lay expliquer. Xam gis nga Macky Sall bi mu nekk ci situation, comment dirais-je, Sonko, Ablaye Wade di ko noggatu, ci wetam laa newoon.
Ci wetu Macky Sall.
Waaw, ñi nga xam ne ñoom lay boole ñoo saaga, nekkuñu woon sax ak moom. Temps yooyu sax bi nga xamee ne man defal nañ ñoo kii nañ nommé nañ ma, dañ ma doon attaqué ni xoola Alioune Tine dafa trahir. Léegi ñooñu ña nga fa. Man fa ma newoon, bu ma nee ci taay Wade, ci taay Parti socialiste, dañ naan kii PDS la bokk. Démocratie pour mu baax, foog ñu am opposition, foog ñu am pouvoir. Te opposition boo ko amee am pouvoir, ci ngay am une bonne respiration démocratique. Mais su fekkee ne yow da ngay rey sa opposition, nga toog fi ilaa ajalil mursalina. Déjà boo amee opposition mu faible rek, nga am ay institutions yu faible, lu la neex ngay def. Mooy ay réew yoo xam ne lu nee nga fa, mais ñun dañu ndóol. Lu ne daf fay ne, mais dañuy ndóol. Il faut ñu am ay contre pouvoir yu baax, am ay institutions yu baax. Tey bu fekkee ne da ngay ku def coup d'état, day dem ubbi coffre-fort yi, nga gis fonctionnaire yi dañuy sàcc, représentant d'État yi dañuy sàcc. Li ñu gis Gabon, kenn xamul nu mu mën. Booy ubbi rek loolu la. Gabon lu ne fa ne ci alal, ndóol gi kenn mënu la wax nu mu mel. Boo demee Guinée noonu la. Guinée scandale géologique la. An lu nit ñi am pauvreté bu fa ne, boo demee ba nga gis ko sa bopp da ngay tiit. Voilà, Afrique il faut mu changer. Afrique mënatul continuer ngay am ay alal ju bëri muy jiitu jur boo xam ne jëriñ bitim réew te di jëriñ lu tuuti ci askan wi, te liñ ci am sax bariwul. Dañu foog ne lu bëri la parce que xamuñ xaalis. Loolu moo tax ma ne il faut bu fekkee ne dañuy am pétrole, am gaz, il faut ñu jubóo suñu biir. Même bu fekkee ne opposition lañ nekk ak pouvoir, il faut ñu jubóo suñu biir. Bu ñu nekkee ci situation boo xam ne nag li ñu wër yëpp ay xeex la, li ñu wër yëpp ay guerre la ak ay conflit, dañu war a gën a encore jubóo. Loolu moo tax toujours ñu naan polarisation bi ñu am nañ ci génn, yenn waxtaan yi ñu ci am nañ ci génn. Yow waxtaan religion nañ seet nan la ñuy def, ku ci nekk daal ak li nga gëm nga topp ko, ak ci li ngay topp ñit ñi respecté ko.
Ñu ci waxtaan religion boobu, Alioune Tine, justement laa bëgg ñu taxaw. Génn nañ ci ay événement religieux gannaaw màggal bi.
Gàmmu yi, gis nga également tour yi nga xamante ne les politiques daan nañ ko def au niveau des cercles religieux à Touba, à Tivaouane, à Kaolack. Ñu bëri nag si kilifa diine yëkkati nañ ay kàddu jëmale ci politique bi, yëf yi xaw a jur nag polémique ci benn boor, ñu jàpp ne ñii fii lañ fare, tout ça. Alors implication religieuse ak discours yooyu ñu yëkkati ak perception yi ci politique bi am, ban jàngat nga ci am?
Gis nga, tey booy xool religieux yi, am na politique ci seen biir, te ci religieux yi ci biir sax booy xool am na conflit de génération.
Ah bon? Ah bon?
Bien sûr, booy xool ñi gën a jeune ak ñi gën a màgg, des fois ci seen choix politique yi da nga gis ni mu xaw a méngalewu. C'est normal, idéologie religion bi moo fi des. Marxisme, gis nga, gisati nga ko koy wax, di nga sax ku wax socialisme. Da ngay jël par exemple Benno, lépp nga fa. Da ngay jël extrême droite ba extrême gauche. Religion yi aussi ñëpp a nga fa. Boo jëlee Pastef, pareil, Pastef ñëpp a nga fa. Boo jëlee religion yi ak xuloo beeg affaire yi nu mu bëree, ñëpp a nga fa. Du li ñuy wax ay salafiste ak ñuy wax su ñëpp a nga fa. Waaw, donc il faut que ñu xool nan la ñuy gérer la diversité ak nan la ñuy fexe ba nga xam ne ñi nga xam ne bokkuñu gis-gis, bokkuñu même ci biir religion, bokkuñu gis-gis ci politique, ku nekk ñu respecter sa gis-gis, ku nekk ñu respecter sa gëm-gëm. Waaw, te bañ ci saagante, parce que nit ki lu mu gëm, mais yow du loo xam ne dëgg la wala du dëgg, daf ko gëm. Gëm ak dëgg bokkul. Gëm, waaw, dama gëm dépassé na lii dëgg la wala du dëgg.
Mais est-ce que la sur la religion pèse sur le débat programmatique, amul risque bu ci mën a nekk?
Nga ni?
Si vraiment la religion pèse beaucoup plus sur les débats programmatiques, wax ni lii mooy son programme yi nu mel, au lieu que fii nga far, fii nga far, est-ce que loolu amul risque boo xam ne mën na ko jural?
Loolu mooy li nga xam ne moo xew sax ci àdduna bi. Boo demee ci ñoom Trump, religion baa nga fa ci ëpp. Ba ci américains yi, boo demee ci Brésil aussi ma nga fa. Dafa du nekk l'islam dañuy wax rek, mais leneen la ñuy wax. Bon, boo demee en Europe aussi ma nga fa. Donc àdduna bi moo xaw a mel ni lu xaw a changé, parce que gëm-gëm yi ñit ñi amoon ci politique ak ci idéologie ak ni àdduna bi doxe, yooyu yëpp yëpp yëngatu tey. Voilà, loolu nag ñun tamit bàyyiwuñu, mais ñun ci ñun la gën a metti. Waaw, ci ñun la gën a metti, parce que fii alal am na. Wax dëgg Yàlla, l'Afrique n'est pas pauvre, Afrique.
Mais alal boobu, Alioune Tine, ñu bëri sentir ñu. Boo jëlee le cas du Sénégal par exemple, boo demee ci plage yi jamono jii nii, te lay leer ñi fi liggéey bëri na.
Waaw, loolu moo tax ñu ne ma ne.
Malgré pétrole bi ngay tudd, gaz beeg bi débat bi commencé ba léegi, ça on le sent pas. Il y a beaucoup de crainte également ci côté gestion bi, parce que xam nañ ne pétrole parfois day faral di am ce qu'on appelle la malédiction du pétrole. Le cas du Sénégal de 2016 à maintenant, am na ñoo xam ne ñu bëri am nañ ci scepticisme. Est-ce que aussi loolu?
Mais li nga wax dama koy dëggal. Xam nga lu tax ma koy dëggal? Gis nga, bu ñu nee réew mi am na pétrole, am na gaz, léeg-léeg yaakaar boobu rek day tax sax ñoo xam ne ci yeneen réew yi dañuy ñëw di xaaral fii, c'est le nouvel l'Eldorado, nañ fa dem. Waaye yow nga am gaz, nga am pétrole, te sa jeunesse bi gëmuñu, sa jeunesse bi di daw bis bu jot. Waaw, parce que man dem naa waxtaan ak suma xarit bi Serigne Mor Mbaye, ñu waxtaan ci xale yi dem fi ñuy dem ñëpp, site yëpp la visiter, ba pare dem fekki leen ñoo xam ne dañu nekk ci prison yi. Du ko ah, xam nga boo demee da ngay sànni sa kayit. Ñi dañ ko naan bul wax ni xam nga ma de, bul wax ni xam nga ma, gisuloo ma, xamuloo ma. Ñoom nekk ci prison yooyu foofu, dee fa sax moo gën ñu ñibbisi. Boo demee xale yi ba nga xam ne am nañu lu mel noonu, ak ñi nga xam ne dañuy dellu si, dellu si bi ñu leen di dellu, traversée bi, bu ñu la nettalee li fa xew ak li nit ñi di gis, da ngay tiit. Bu ñu dellu see nag, dootuñu ànd teg seen xel. Te loolu nag dafa wàcc laaj suivi, te loolu lañ dul def. Il faut que Sénégal muy gis psychologue yi ñuy agsi, ñu defal leen suivi psychologique, parce que des fois ñooñu dootuñu ba dañuy ñëw drogué, asocial, ba pare am nag ay pulsion de mort. Nga baal ma ak léeg-léeg am na jëye yu bëri yoo xam ne kenn comprendre nan la mun a amee ñu koy def, ci ñoom lay jóge, ñi nga xam ne dellu si nañu ba pare percuté complètement. Donc yooyu yëpp Am fii moo lay wan ne il faut ñu ni nga xam ne moom la ñuy doxalee réew mi ak alal ji, nga xam ne day fay féete benn boor rek. Li ñuy wax inégalité sociale, mais ci suñu région bi moo ci ëpp ci àdduna bi. Est-ce que loolu mën nañ ko comprendre? Donc il faut ñu xoolaat doxalin bi. Loolu moo tax dafa mel ni boo deful politique rek, yow bokkatuloo, doo kii. Waaw, loolu nag xoolaat aussi li ñuy wax les crimes économiques, crime économique ak corruption. Crime économique ak corruption moo indi coup d'état yi itam, ci la bokk. Ñoom ñëpp ñi def coup d'état yi, boo ñëwee dañ lay wax fu ñu dem ubbi rek xool dafa salte, fu ñu dem ubbi. Même ñi nga xam ne dañu nekk ci temps guerre, ñu war a jël ay ngànnaay pour kii seen propre dëkk, dañuy sàcc. Fii ba Nigéria da ngay tiit.
Kooku dina ci ñëw, mooy mbirum coup d'état yi, surtout au niveau de la sous-région. Mais ñu wax ci beneen bi, muy coow la toppoon temps yi ni jëm ci ñaari xale yooyu nga jàppoon ne dañ leen arrêté, dugal leen, placé leen sous mandat de dépôt. Ministère de la Justice réagir gannaaw bi également nga réagir, excusez wu, reconnaître say erreurs. Est-ce que mën nga ñëwaat sur les tenants et les aboutissants?